Moo ko bind sa loxo, numéro am, jox ma ko, dinaa la ko jox. Maître Sow yaa maître Sow, ñoom ñëpp ñu wax si. Après ñoom ñu ne mun ndax mun nañ am sperme. Ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi? Yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça? Ñoom ñoo ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def seeni doom. Déjà loolu noonu c'est benn affaire bu grave. Ñoom ma den dama retourné waat pour ñu am sperme.
Gis nga nag loolu nag, gis nga loolu noonu rek, loolu noonu rek.
Ce qui est grave.
Luñ ci mën a liggéey.
Et pourtant am naa ci ay.
Loolu luñ ci mën a liggéey.
Après ma demaat ce jour, ce même jour j'ai appelé maître, mais une semaine après maître Sow m'a appelé pour me dire que le gars il est là. Ma ne ko waa ji ñëw na fi de, parce que damaa duggoon cabine ak kenn. Ma ne ko ñëw na mais def dara, dafa ñibbiwaat ma sow.
Voilà.
Dama mu dem, mais jour boobu si Mamour Diallo moom moo ñu jox oto, ñu dem ànd ak benn médecin, dem CTO ci benn médecin.
Mais
Médecin bi def lii tout ça, jëlee lii, médecin bi dem def prélèvement et tout ça.
Léegi nag gis nga loolu noonu ci pet ci man sama diggante ak yow, ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii, loo xam ne dañ koy téye. Parce que
Déjà ñoom tamit nañ ma demande par force.
For force.
Par force, parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu. Moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw. Au fait li ma lay wax nii, sama papa sax xamu ko nii, sama yaay kenn xamu ko si moom.
Déedéet, xam naa.
Kenn xamu ko parce que Sama papa mosuñu wax lu jëm ci dossier bi.
Xam naa confiance bi nga am.
Déjà def ma rus.
Confiance bi nga am ci man, c'est-à-dire li nga mën a wax ak man, li nga mën a wax ak man mënoo koo wax ak kenn. Te dama lay wax, confiance la boo xam ne sama diggante ak yow, boo xam ne lu ñuy téye la rek denc. Voilà, parce que nit il faut que mu am ku nekk ci wetam dimbale ko. Comprendre nga bu baax.
Mais man doo ma naxee comme ñeneen ñi. Je vois pas doo dugg sama vie, après nga génnaat comme ça.
Jamais, dama lay dimbale. Jamais, maa ngi ak yow ba nga dee. Yow waxuma la dara, dama lay téye.
Mais tu vas
Ba ni ñuy dee. Bien sûr, pourquoi pas, pourquoi pas. Yow man maa lay jox Cheikh Ibrahima Niass. Déggoo lu ma la wax? Yow loolu bul sonn.
Loolu boo ko tëggee instant bi, loo si tëggaatoon nii ma nelaw jeex na. Loolu la na Cheikh Ibrahima Niass, soo si tëggaatoon ma dem nelaw.
Loolu amul benn problème, loolu man maa la koy jox. Waaye dama bëgg ñun tamit, yaa ngi dégg, ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la ñun ñëpp.
Aw ma problème man bu fekkee ne man d'accord naa, bu fekkee ne dañoo wax ne benn dinaa leen fa bu ñu waxee ne mën nañu defal compte, je sais mën nañ ko def sa compte.
Bien sûr.
Problème.
Bien sûr, dañ koy jël, dama koy jël.
Mais nag day après day dëgër ni.
Dañ koy jël. Léegi daal li ma lay wax daal mooy loolu yëpp.
La plus grosse. Fii day sedd. Day sedd guy ba pare duma taal benn kilo, xalaatuma ko sax. Lu leer laa la wax nag, séeréer nga xamoo kii.
Am na loo xam ne su fekkee ne doo dof, da ngay xam lu xew lépp, dégg nga? Waaw, mu ngi noonu, te li xew lépp xam nañ ko. Waaw, léegi nag mooy li ma waxoon sa papa rek. Yow nit ñi munuñ laa téye, ñoom munuñ laa téye di lay utiliser ci loo xam ne ay waxu neen la rek, comprendre nga? Ba pare nag ñëw bëgg nag yow duñ la jox sa àq. Sa àq dañ la ko war a jox, parce que xam nañ ne yow sa xel mi, xam nañ ne yow xale nga, xel mi xóotagul noonu. Moo tax ñu jox la oto, jox la garde corps, jox la kër gu rafet pour ngay nekk ci kër gi di nekk ci jaam, nga xam ne belle vie lañ lay dundaloo. Waaye belle vie am na lu ko gën. Xam nga lu ma la wax? Nga am sa yëfu bopp, sa këru bopp, am sa xaalisu bopp, ndax ëllëg lu mënta am yow nga demal sa bopp. Te mën nañ ko, du dëgg? Ah, loolay dëgg.
Léegi nu ñuy def ba dem ci paa boobu? Ça m'intéresse quand même de partir pour savoir plus.
Ah
Au cas où ma war a jël décision.
Waaw, d'accord. Léegi man danaa xool oote, su ma ootee xool ko ban jour la ñuy mën a recevoir, ñu def gannaaw Saalum la. Dégg nga?
Ok.
Incha Allah, waaye daal Waaw,
Parce qu'il faut que ma dem quand même.
Nga xam ne xaw ma li tuuti ci décision yi ma war a jël, parce que il faut que ma jàmbaarloog ñoom, franchement.
Ah waaw, parce que
Parce que ils n'ont pas intérêt que ma wax, ils n'ont pas intérêt ma wax.
Waaw, ñoom.
Su ma waxee, arrangé wu leen, seen nguur dafay daanu.
Bu baax.
Ils n'ont pas intérêt ma wax.
Waaw, loolu man.
Donc comme c'est ça, on va jouer maintenant carte sur table.
Mais moo tax ma bëgg yow nga ñëw nga toog. Xam naa ne li ñuy wax nii yëpp ay fen la, yaa ngi dégg, mais ñoom bëgguñ nga wax, moo tax ñu garder la. Te suñ xamee ne dangaa nar a wax, yaa ngi dégg, niñ lay def, dañ lay bëgg a liquider. Dañ lay bëgg a liquider parce que ñoom xam nañ ne fu nekk ni yow, bis boo waxee tas àddina.
Par Carte sur table, loolu amu ci dara, amu ci sax demal ma ñëw.
Yaa ngi dégg, damay toog. Parce que sa papa dafa ne benn kilifa lañ am. Gis nga ba muy def conférence presse, dafa ne benn kilifa lañ am, mu ñu ngi koy déglu. Man nii lay wax.
D'ailleurs sama papa woon na ma téléphone ne ma bul def loo xamante ne si bi yëgu ko, ndax loolu la ma wax.
Waaw.
Donc.
Léegi nag ñoom Maître El Hadj Diouf ak ñooñu du leen arrangé, parce que Maître El Hadj Diouf affaire am mu ngi ciy baax.
Waaw oui, ñoom ñëpp, ku si takk, képp ku si takk sa affaire bu baax sincèrement.
Xam na ne moom Maître El Hadj Diouf xam na ne li mu nekk yëpp ay fen la. Mu ne xaaral léegi may jéem a encaissé di lekk. Léegi ñu ngi koy jox xaalis. Moo tax mu ne léegi nag nday mbilli gi nga xam ne nag coow li yëpp moom la topp, lu tax moom duñ ko jox? Allo, ma ne xam nga Yàlla moom tey su doon wàccee mbugalam, fekkee tey la ñuy dem àllaaxira, man damay bokk de.
Lu tax?
Ah, ndax man nekk naa complice ak yow, toog xam te noppi. Xam nga boobaa moom, ndax fu nekk nii moom mbugal Yàlla moom kenn xamut, du jeex.
Mais attends, il y a rien de complice sur ça.
Non, c'est-à-dire aji suñu waxee loolu complice mooy lu nit dajaloo te booloo fexe ko, loolu complice la. Loolu mooy déggoo, loolu la ñuy wax. Loolu araam na wala araamut? Man muy doomu sëriñ te jàng kay xam naa ci dara. Yow da ngaa yaakaar ne àddina fii la yem. Ñun ñii ñëpp yowmal qiyaam kenn xamut. Suñu Yàlla jéggalu dëgg, mbugal gu dul jeex la. Xoolal, imaginer rek, bët bu set nga jël sa loxo teg ko ci gaz mu lay lakk, te gaz boobu doo ci mus a teggi sa loxo, da nga ko ci teg. Te safara si ngay gis ci àddina bi, xam nga ñaata lañ ko sëppee ci safara su ci àllaaxira? Sëpp nañ ko ci 700 yoon. 700 mooy set.
Maa ngi tiital rek.
Déedéet, bul tiit. Arxo baax na nag. Léegi-léegi nga jàng, ñu jàngal la ci mbiru Yàlla, parce que xam nga nit doomu aadama day nekk ci àddina te du jàng Yàlla. Su jàngee Yàlla nag, ñu koy wax ci Yàlla, dana am lu bari loo xam ni dina ci bàyyi xelam. Mais nag Yàlla borom yërmande la.
Binta kaay.
Minta gari.
Lii bi daa jeex. Eh.
Ah, loolu mooy problème bi. Yow mii nday mbili gi nga xam ne yow yaa waral coow li yëpp, ñu xam ne coow li yëpp yow la te lépp c'est faux. Lu tax yow duñ la jox ay milliards? Ah, dañ la ko war a jox, aji.
Déjà tey dinaa leen tiital parce que je retourne vers François Hélène Gueye pour lui dire que de samedi suba incha Allah dañu def live.
Waaw, léegi nag man Yaa ngi dégg, waaw, mais man dinaa lay xelal ni ngay def pour toog.
Des révélations.
Da ngay toog nga leen dama bëgg kër, nañ la tabaxal, nañ la jox clé à main. Yaa ngi dégg? Soxlawu sax clé à main, nañ la defaral terrain, ñu jox la xaalis bi, ndax mun nañ la jox terrain, bindal la ay kayit ak yëpp, fekk ne ñoom en domaine duñ ko sottil ci yow. Comprendre nga lu ma la wax? Dafay nekk mu nekk foofu.
Mais ñoom Man xam naa leen, ay fenkat la ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp laa xam. Ñoom ñëpp ku nekk tàgg naa ak ñu ak yow. Ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom, xam naa ko.
Voilà.
Ils n'ont pas intérêt ñoom ñëpp. Tey mu xoolal, attends, dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis.
Mu ngi noonu.
Su ma la ko waxee sax, tu vas pas me croire.
Ñii di ay doomaraam moo tax ils n'ont pas intérêt, parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara, dof la et tout ça, te xamuñu lépp lu ñuy def. Xam naa ko, dama leen bàyyi si biir rek.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag bàyyi ci biir boobu nag, te xam ne ñoom ay fen la. Léegi nag far force nag, mu neex mu naqare, dafa jot ci taabal nga ne leen, yaa ngi may dégg, terrain bi soxlawuma ko, damaa bëgg ngeen jox ma ma tabax pour sama famille.
Attends, attends, moi ces gens là xaw ma ay nitu lan lañ.